Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kundo bin rey sa maam da ngay moytu lu ñuul. Lu ni mel la tax L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne fële ca Bafoussam ga ca Cameroun, coronavirus bi jaar ci biir gaynde yi ba xaw leen a sonal tax na lu bari soppeeku na ci équipe nationale bu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi ci misir yi ñu jël, bokk na ci ñetti membre ci fédération bi la ñu may ñu dëkk fa gaynde yi dëkk. Ñoom gaynde it aaye nañu leen ay dajaloo ci seen biir, moo xam ci seen biir yi sàmbar la wala ci biti. Sàmbar bu ca nekk ñaari footballkat ñoo koy bokk, waaye misir barrière yi ci biir tanière bi tax na ku ci nekk ci ñoom sab lal sore na sa lalu morom lu mat 2 mètre. Mu di xibaar bu ñu jàngee ci L'Observateur. Rakki L'Observateur di Record mi ngi wax moom it ci gaynde Sénégal yi ak seen match bi ñu war a football seen digg ak Malawi 4 heures ci ngoon. Kalidou Koulibaly mi nga xam ne bi Coupe d'Afrique bi tàmbale ak léegi footballu ndax coronavirus, Record nee nañu wér na ba suba dina dellu ci axe central am, dina jotaatit brassard capitaine am. Góol bi di Edouard Mendy, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne dina delluwaat it ci ay kam suba. Test coronavirus bi ñu def démb ci footballkat yi, def ko ci staff technique bi, gisuñu ca benn cas corona. La Sénégal nañu bu weesoo Ismaïla Sarr mi ay gaañu-gaañu tëye, équipe bi yëpp mat na. Ñi corona woon wér nañu, ñi blessé woon it ñëwaat nañu. Avant centre yu Sénégal yi mel nañu dëgg loola ba dugal biit ci Coupe d'Afrique te leen ticc. Stade yéenekaay mi ngi xëy di laaj ana lu leen dal. 10 match Coupe d'Afrique, yéenekaay bi nee nañu Sénégal football na ko te ay avant centre am dugaluñu bi. Yéenekaay bi nañu muy Famara Diédhiou di Boulaye Dia ba ci Habib Diallo jot nañu yeew, ndax ci Moussa Sow la Sénégal gëj a amee neuf bu dugal biit ci CAN. Campagne bi ci réew mi, Sud Quotidien nee nañu 6 fan ci des ngir mu jeex, ñoo nga ca virage bu mujj ba. La Sénégal xëy ñu ko waxee noone, mu di candidat yi suubu ci élection locale yi ñoo nga ci seen tournal bu mujj ci campagne bi. Kenn ci candidat yi di Soham El Wardini moo xëy amee xët mu njëkku Le Quotidien ba amee ñaari nit ci waxtaan wa, mu di Barthélémy Dias ak Abdoulaye Diouf Sarr. Soham Wardini nee na programme am la Barthélémy Dias toppoon. Source A nañu fi ñu nekk day kenn attanu ko moom Abdoulaye Diouf Sarr moo teg tànk ci mbedd mi. Fi Source A sukkandiku ba wax ko moo di ba mu demee ca Ngor ak ca Yoff Tongoor, li ko toppoon ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Mbedd yi fees dell, nit ñi buuxante ak a tàncaloo ci li ëpp 100 mètres, amul xale amul mag, ñi taxaw ci seen kawi terrasse, ña ca des ca seeni balcon. Diouf Sarr ji di riir ci dëkk bi. Lii Quotidien nañu booba aselema ngay toj. Duo Lalla Aïcha Fall ak Pedre Ndiaye fu ñu jaar mu mokk rumbux nooy nepp. Lalla Aïcha tegal waa HLM programme bi mu leen indil. Journaliste bii di Pedre Ndiaye nekkal ko ci ak adversaire am dal ci seen kaw, boole ceeg samal ñañ ko bu baax a baax. Réew mi Quotidien feelu ko xamal ñu ne Pedre Ndiaye ak Lalla Aïcha ñoo ngay doxal ci HLM. Ci xët mu njëkk journal La Tribune, meerum Ndakaaru ba woon di Pape Diop moo fa nekk. Yéenekaay bi nañu moom la ñu invité woon keroog ca télévision Sen TV. Moom candidat bu bokk gis-gis bi ca mairie bu Ndakaaru di Pape Diop leeral na fa li tax ba signé wol charte non violence bi ñuy wax ci réew mi. Pape Diop nee na lu ne fàng dee su ko jeex, bilaam ak programme am doy na sëkk sart. Abdoulaye Mountakha Niass caaxaanul ca Kaolack ginnaaw tournée mobilisation bi mu defoon jëmee ko ci responsable ak militant yu mouvement bii di Madane. Moom conseiller spécial bu président Macky Sall bi nee na gis na ne li waa Kaolack soxla di ko jooy ak a jàmbat ci programme bu Benno Bokk Yaakaar rek la gis saafara si, moo tax mu dem fekki leen. Surtout Baye Niass bi rafetlu tànn ak jiital gi président Macky Sall def Mouhamed Ndiaye Rahma ak Pape Demba Bitèye ne tête de liste Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack. Ca Ndar ak ci Ndakaaru, journal L'Info ne nañu kàddu yu ñagasal lëmbe campagne bi, mu di Barthélémy Dias mi dal ci kaw Abdoulaye Diouf Sarr ba xolam sedd ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, di Mansour Faye mi dal ci kaw Mary Teuw Niane, ba ci Abdoulaye Diouf Sarr mi delloo mbokki léboom yi sas wi ko Macky Sall sas. Xalaas ci L'Observateur, ñetti xew-xewi jamono yu tegaloo yoo xam ne bu ci gën a garaaw sa morom nga ne bii la. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ca barke ji benn waay moo fa tiim beneen waay daggat ko ci anam wu ñaaw ndax da koy tuumaal ne waa ji daf doon tëdde ab ñaareelam. Amit beneen waay bu demoon ci ay cant jàng yee neex dugg ko, waa ji di daanu yësi ba jël ab paaka jam ko boppam. Ñetteelu xew-xewu jamono bi, L'Observateur ne nañu ma nga xewee ci jàkka ju nekk ca Pikine Ouest, ginnaaw ba ñu fa sàccee si jaada jullikaayu imam bi, sàcc mbalaan mañ fa doon wasifa keroog keesu néewu jàkka ja la ñu sàcc.
CCPS comptoir.